Fidèles internautes Étoile TV Sénégal, ginnaaw buñ leen nuyoo, ñu ñëwaat ak yéen ci ab tiis, ñëwaat ak yéen ci ab naqar, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Di génn ko àdduna Ndiaye TFM, ñu gën koo ràññee Ndiaye Kouthia, daan ànd ak Kouthia Show, daan bégal nit ñi, daan retaanloo nit ñi. Ñu nemmeeku woon ni fan yi yëpp ab diir Ndiaye tëddoon na li nga xamante ni ci lalu hôpital yi, feebar. Feebar boobu nag tey Yàlla dogal na wuuy ji na ci boroomam. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Ñu mën a jàpp ni Ndiaye amoon na soxna, amoon na tamit benn doom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ñaan Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dudd rek di nga ñam dee. Buñ ko fàtte di ko ñaanal, nañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana.
Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Étoile TV Sénégal et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Di leen Étoile TV indiloon, jërë ngeen jëf.